Voilà, merci Mohamed, ñu ngi lay nuyu tey, di nuyu waa plateforme départementale. Tey ñu ngi suñu troisième numéro ak yoonu assemblée. Ñu war a ñëw fii Diagane Barka, rencontré maire ak def ak moom benn émission. Xam naa ne léegi dañuy def dugg si biir rek ak suñu caméraman yi, ñu ànd ak ñoom dugg si biir suñu troisième numéro yoonu assemblée. Ñuy wax plateforme, ñu topp ñu incha Allah ak département Foundiougne yëpp. Li ngeen bëggoon a dégg ak li ngeen bëggoon a gis yëpp, tey da ngeen ko dégg, ngeen gis ko incha Allah. Aca mu ngoog Mohamed, ñu ngi nuyuwaat beneen yoon, fàttali ne ñu ngi si seen émission troisième invité, muy Mabousso Diallo, maire Diagane Barka. Mooy seen émission yoonu assemblée. Tey nag ñu dugg yoon, ñu dugg si deuxième partie bi nag, ñëw assemblée directement. Monsieur le maire, ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon, di la dalal jàmm fi si plateforme départementale bu Foundiougne.
Di nuyu aussi ñi nga àndal yëpp. Mohamed Touré ak Kodou, ak seen équipe bi yëpp. Di nuyu aussi waa département de Foundiougne, surtout waa plateforme départementale, mais également la commune de Diagane Barka. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ak samay collaborateurs. Donc maa ngi nuyu ñëpp daal.
Mabousso, yow yaa ngi nekk candidat si dem assemblée, si ban liste nga bokk yow?
Waaw, donc di la remercier ci opportunité bi ngeen ñu may pour mu wax ak waa département de Foundiougne. Donc aussi di wax ne aussi première émission bi am na solo. Mais mun naa wax ne comme ni ma la ko waxee woon, lu tuuti la ñu wax ci commune du Diagane par rapport aussi ak li ñu fi jot a def. Xam naa dinañ am beneen occasion pour aussi continuer ci loolu. Beneen bi aussi mooy ci ban liste laa bokk. Donc di leen féliciter aussi ci initiative bi, parce que émission bi am na solo. Tur bi rek, yoonu assemblée, donc loolu aussi dafay wane ne yéen a ngi liggéey te toogu leen. Donc man liste Amadou Ba laa bokk, Jàmm ak Njëriñ. Donc ma nekk suppléant.
Tur bi moom dafay defee rek Jàmm ak Njëriñ.
Investir ma comme suppléant. Président Moustapha Mbaye au niveau de la liste départementale. Voilà, donc ñu ànd si aussi ak suñu yaay Selbi Ndeye Selbi Diouf. Donc ak sama tata Assou Ndiaye. Donc comme suppléante aussi. Ñun ñu nekk doomu département de Foundiougne, di politique comme ñëpp. Comprendre nga? Am option aussi ànd ak le président Amadou Ba. Élection législative jot, ñu investir ñu ci liste. Nga naan ndax ñeme nañ nangam ak nangam. Donc
Waaw, mais dañ leen trois arrondissements si benn département, ngeen jël benn arrondissement, ngeen tabb fi ñaari nit.
Voilà, ñun jëluñ benn arrondissement.
Suppléant, Titulaire yëpp.
Xam nga dafa am benn débat boo xam ne nit ñi dañ ko bëgg a yëkkati. Te je pense que loolu amut solo. Fii képp ku fi mënta nekk député aussi, nekkoo député arrondissement. Député département de Foundiougne ngay nekk. Te député mënul yeewoo lu dul ci commune. Doo yeewoo ci kaw. Doo yeewoo ci géej gi. Député ci commune ngay yeewoo, ñu investir la ci liste. Nga campagne, su Yàlla defee nga gagné, yow yaay toogal tout le département de Foundiougne ci Assemblée nationale. Nga nekk un élu national. Nga représenté département bi, nga représenté Sénégal. Donc loolu mooy li nga xamante ni mooy élection législative. Mais question ay arrondissement, ay commune, ay.
Mais département bi dafa am géographiquement, dafa am nu mu tëddee bu ñu ko si politique.
Waaw. Loolu soo ko gisee, peut-être suñ liste ngeen di wax. Mais candidat bi nga dalaloon barki démb, moom fu mu dëkk du ñoom baatu. Suppléant fu mu dëkk du soo kii, titulaire bu jigéen fu mu dëkk du Sokone. Donc yooyu moo am solo. Voilà, comprendre nga. Beneen bi, keneen ki fu mu dëkk du Ili. Député bi génn fii, jigéen ki du Ili la dëkkoon. Kee dëkk fan? Du Toubacouta. Ñaari mandat député Toubacouta bi am na ko. Koo xamante ni département Foundiougne ñoo ko woteel. Bii passé dafa perte commune am, mais département bi ñoo ko woteel mu falu.
Loolu mooy argument.
Loolu mooy wane ne affaire yi du question arrondissement, du question de commune. Mais suñuy raisonner, dañuy raisonner en terme de département de Foundiougne. Te élection yi dafa am solo, dafa am solo trop, parce que Assemblée nationale bi passé 2 at la am, ñu dissoudre ko. Kon li fa nekkoon, ku nekk gis na ko. Sénégal lépp lu ñu doon jooy tey mooy qualité d'un député, d'un représentant du peuple. Donc nag lii c'est une occasion à jamais pour ku nekk taxaw, ñu mën a am ay député de qualité, ñu nekk Assemblée nationale di liggéeyal réew mi.
Kon yow su ma léegi ragaloo li nekk benn handicap si yéen, comme ni ñu tànn ni ñu tànnee
Non, handicap bi mooy li ngay wax. Yow yaa am handicap. Waaw, mais nit ñi raisonné wuñ en terme de arrondissement.
Non, man amoo handicap, Man lu ñuy wax si mbedd mi rek laa indi.
Waaw, peut-être nit ñi mën nañ ko wax. Nit ñi mën nañ wax loolu. Waaw, loolu aussi ku am sa xalaat nga wax ko. Mais lépp loo gis rek, ñun investiruñ suñ bopp. Xam nga ñun tànnuñ suñ bopp. Donc nit ñi dañoo déposé. Parce que ñaata candidat lañ amoon? Presque mën na 50 ci département. Ñaata lañ si jël? Ah, waa Amadou Ba, ñaata ñoo déposé woon? Donc waa Wàllu Takku, ñaata lañ déposé woon?
Donc ñiy investir, ñoom ñoo nekk directoire parti bi. Dafa am ñoo xam ne ñoo chargé pour investir. Ñooñu nag ñoom ñoo investir. Voilà, donc liñ def peut-être am na loo xamante ni ñàkk xam la wala laajtewuñ. Donc moo tax ñu jël Moustapha Mbaye titulaire, jël ma comme suppléant. Mais nekkul loo xamante ni tey ñun ñoo ko sàkku, wala Moustapha Mbaye moo leen ne jël leen ma ngeen jël ma Bousso, wala man ma wax ne jël leen ma jël Moustapha Mbaye. Non, yow xam nga politiquement ku dëkk ci département de Foundiougne, sooy def da ngay def aussi benn loo xamante ni da nga koy
Waaw, loolu kay yaa ngi ñëw, loolu moo jaaxal nit ñi.
aménager par rapport ak yooyu. Mais li ma la bëgg a wax mooy, buñ jël loolu, bul jël loolu nga bëgg koo def argument boo xamante ni tey dafay mel ni député bi arrondissement Djilor rek lay dëkk wala Toubacouta lay dëkk wala non, parce que député nekkul loo xamante ni tey comme maire la. Nekkul loo xamante comme président conseil départemental la. Député da ngay dem yorewoo budget, yow da ngay dem xam say jafe-jafe askan, nga tax am taxawaay bu am assemblée nationale. Ngay xeexal réew mi di xeexal département de Foundiougne. Donc loolu moo si ëpp solo.
Léegi loolu moo ñu yóbbu si bala ñoo ñëwaat si kese boobu, dañ si ñëwaat wala li ko jege, mais dañu bëgg ñëw lan mooy responsabilité, rôle et responsabilité député.
Xam nga dafa am benn débat boo xamante ni nit ñi dañ ko bëgg a yëkkati. Waaw, loolu question bu am solo la. Parce que le rôle et responsabilité député, parce que képp kuy aspiré wu di déposer candidat di nekk dem assemblée nationale, war nga xam lan mooy rôle député. Député dafa am ay rôle yu bari. Waaw, donc am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne député wote loi rek, yëkkati loxo. Loolu mooy rôle député. Am ñoo xamante ni aussi jàpp nañ ne contrôler action du gouvernement mooy rôle député. Mais ñaar yooyu si rôle député la bokk. Mais député aussi am na pouvoir pour def proposition de loi. Nga dem assemblée, nga gis loi bi Sénégal tey suñ ko voté woon, adopté ko, dana nekk luy njëriñ réew mi. Nga def proposition, nga yóbbu. Député aussi mën na toog gis loo xamante ni comme lu doxul la ci réew mi, wala question boo xamante ni jaaxal na ko, lu mel ni ay luubal, wala yenn accident yi am, wala yenn problème yi am ci réew, mu def une commission d'enquête parlementaire pour xam lan moo xew fii. Loolu aussi député am na rôle boobu. Beneen bi aussi, haute cour de justice bi ngay dégg, député yi ñoom ñoo fay toog, waaye ñoom ñoo fay nekk comme juge. Ñoom ñoo fay toog. Donc loolu aussi il faut nit ñi xam ko. Beneen rôle député bi, député aussi am na prérogative def une question écrite. Benn problème am ci benn ministère wala benn agence, nga def une question écrite, adresse ko ministre bi, pour moom mu àddu ci leeral. Mu ñëw devant l'Assemblée nationale mu leeral. Comprendre nga? Donc loolu dafa bokk ci contrôle action gouvernement. Beneen bi aussi, direction générale, mën nga fa dégg benn njaaxum wala benn luubal wala benn problème, nga def une question écrite, nga adressé ko pour ñoom aussi ñu ñëw ñu leeral. Donc député, donc ku ko bëgg a limiter rôle député ci ay voter loi, ay contrôler action du gouvernement, peut-être xamoo rôle député. Voilà, député dafa am solo parce que moom mooy voter budget bi. Les lois de finances initiales moo koy voter. Loi de finances rectificatif, député yi ñoom ñoo koy voter. Ñoom ñooy examiner budget, ñoo koy voter. Loi de finances de règlement, maanaam suñu voté budget bi pare, comme li ngay def conseil départemental, voter compte administratif, noonu la mel. Loolu aussi député moo koy def. Donc loolu dafa am, député du caaxaan ci réew. Voilà, député aussi moo fi ëpp liggéey parce que commission yi ngay dégg ni
Xanaa bokk na député yu ñu am Sénégal fii kon ñun.
non, député yi, yow xam nga problème sénégalais mooy plénière rek la ñuy gis député yi ñuy wax ci télé yi, parce que jàpp nañ ne tey RTS da leen def direct wala yeneen télé yi. Ku nekk jàpp ne sa mbokk yaa ngi lay seetaan ak yooyu.
Di soo.
Mais li ne ci biir, député yi duñ wàcc. Duñ wàcc. Donc loolu dafa am solo nit ñi xam ko. Parce que ñu jàpp ne député tàccu lañ nekkee assemblée nationale, yëkkati loxo, yuuxu, saaga, donc jël ay kees, ay urne, di dóorante ay dàll. Donc loolu du député. Loolu ça n'a rien à voir avec député.
Léegi yow, lan moo la motivé ba nga déposé sa candidat pour nekk député si département? Lan nga gis si département yi loo xam ne wala Sénégal loo xam ne war na tax mu motivé la ba nga dem assemblée?
Non, man suppléant Moustapha, président Moustapha Mbaye la. Dañoo bokk ci liste, dañoo bokk ci Amadou Ba. Donc dépôt yi aussi bu mu commencé, loolu da nga may may occasion aussi, peut-être ñu bëri da nga ciy poser ay questions. Voilà, lu tax ñaar ñu dëkk Diagane nekk candidat, ñu jël leen ci liste Amadou Ba? Donc élection yi, xam nga élection anticipée la. Bu mu amee, coalition yëpp wax nañ ne dinañ nekk candidat. Donc ku bokk ci coalition aussi woote nañ ci kaw ñoom ñu dem waxtaan. Donc loolu bu mu amee, avant loolu sax Amadou Ba defee na lancement nouvelle responsabilité. Ñun Yàlla def aussi ñu dem wuyu ji. Parce que président Macky Sall moo ñu ko joxoñoon. Ba tey aussi amul lenn loo xamante ni wax na ko lu dindi loolu. Suite logique boobu moom lañ jàppale présidentielle, élection législative aussi ñu fas yéene ànd ak moom. Donc ñi ànd ak moom dans le département de Foundiougne, peut-être comme coalition yëpp, suñ malheur mooy tooguñ waxtaan. Waxtaan boobu amut. Peut-être waxtaan boobu su amoon, lu bari dina mën a ñàkk.
Mais man soo xoolee, maa njëkk, maa mujjee déposé ci département de Foundiougne ci liste Amadou Ba. Parce que bëgguma woon déposé. Waaw, li taxoon loolu aussi, ci ay logique laa ko tegoon. Parce que jàppoon naa aussi candidature aussi dañ koy porter. Mais à un moment donné, bi ñu jógee ci réunion Amadou Ba bi le mardi, keroog bu ñuy tase daf ñu recevoir. Recevoir ñu bi ay 5 heures du matin. Tombé jour mercredi. Donc man Dakar laa nekkoon. Dama ñibbi sama kër mag, foofu laa fanaan. Nekk fa lu pat ay 5 jours. Léegi nag ñeneen ñi doon ñib si mercredi bi yëpp dañoo ñib si. Man ma des fa. Comprendre nga? Jeudi bi la ma président Ablaye Ndiaye woo. Mu ne ma pour ñu woote réunion le samedi. Ce samedi nag, ma ne ko: est-ce que lire nga communiqué direction générale des élections ak arrêté ministre de l'intérieur? Parce que élection dafa am ay date. Waaw, date bu ñu wax ne tey lii la nga war a def. Da nga war a dépôt, da nga choisir mandataire. Su weesoo loolu da ngay forclos. Ma ne ko: kañ nga ko bëgg a def? Mu ne ma samedi laa bëgg a woote. Ma ne ko direction générale des élections ñoom dañoo woote samedi à 10 heures pour def tirage. 49 listes lañ recevoir. Donc loolu aussi, soo bëggee toog 49 listes yëpp daje foofu di déposer, dafay doon problème. Mais 49 listes yi dañu proposer tirage, ku nekk numéro 1 pour dépôt ba 49e. Man leen loolu bu dee Amadou Ba moom lañ tirage, mu nekk numéro 1, mu war a déposer le dimanche. Yow samedi ngay réunion politique, mu pare 18 heures, nga tànn fa candidat boo xamante ne amut casier wala formulé wul yenn demande am. Te plus tard coalition yi ak parti war nañ jot seen dossier plus tard le vendredi 18 heures. Parce que dañuy nekk direction générale des élections, kenn dootul nekk sa siège sax. Parce que minuit su jotee, su la fekkut fee ne yow dootoo dugg. Donc moo tax ñu bëri foofu la ñu ériger siège. Seen dernier réglage foofu la ñu koy def. Waaw, donc nag aussi mu ne ma donc ah kon de li compliqué. Ma yónnee ko si WhatsApp am. Communiqué bi ak arrêté bi yëpp. Mu lire ko, mu woowaan ma. Mu ne ma lii de doy na waar, léegi lan mooy solution? Ma ne ko woowal président ngeen waxtaan. Peut-être solution mën na fa génn. Mu woo président, mu woowaan ma. Mu ne ma yëf yi daal dafa paccaxoo. Instant yi daal li ñu tënk mooy ku nekk daal na dem déposer, maire bu nekk na defar dossier am dem déposer. Le naa fa 16 personnes yu déposé pour département de Foundiougne, man maa nekk 17e position.
Ci liste Amadou Ba.
Liste Amadou Ba. Ma déposé dem ñibbi sama kër. Lundi daal dama toog ba ñu ne sa tur génn na, yow yaay suppléant. Waaw, te ñi ko def aussi xam naa ne man suñ ma woowoon, ñu ne ma Moustapha Mbaye moom lañ def titulaire, yow lañ def suppléant, dama leen doon wax ni directement dindi leen ko. Ku nekk am nga sa appréciation personnelle. Comprendre nga? Donc kum neex nga gëm. Kum neex aussi mënoo gëm. Am na ñoo xam ne mënoo leen gëmloo dara, loolu yow xam nga ko. Yow am na loo xamante ni umpul la si. Parce que am na loo xamante ni fekkee nga ko keroog bu ñu koy wax ak leneen loo xamante ni tey wax nañ ko fa, loo xamante ni tey peut-être yow xam nga ko, keneen ak keneen xam.
Non, man damay laaj rek.
Mais loolu aussi am na solo parce que Sénégal département bi dañoo war a xam. Parce que loolu dina leen jaaxal. Am ñoo xam ne dañuy jàpp ne Moustapha Mbaye booy bi lay xàllal. Te fekk tel n'est pas le cas. Bi ñu koy tànn, xam nga département Foundiougne aussi, suñ koy tànn, Moustapha Mbaye tànnut boppam. Man tànnut ma, dama déposé, mu déposé. Te yow ñi nga xam ne ñoom ñoo doon tànn, yow dégg nga li ñu wax. Donc loolu moom je pense que du nekkatu débat. Parce que département bi, je pense que 80 % nit ñi xam nañ li xew. Donc ñi doon investir ñoom ñoo ko def. Te du fii rek, bari na liste yoo xamante ni peut-être yooyu aussi am na si. Mu jaaxal nit ñi trop. Te fekk du loolu.
Mais dafa mel ni am na Dafa mel ni am na lu ñu regretté kon après gannaaw bi liste yi génnee, nga gis sa tur, gis turu président.
ko def xamuñ ko. Waaw, dinaa ko regretté parce que bëgguma loolu. Voilà, dafay nuru ne moo ma tànn, tànn boppam. Te loolu amu ci. Comprendre nga? Moom mënu taxaw di weddi. Comprendre nga?
Mais am na ñu ko gisee yàkkamti, jàpp na yow da ngaa yàkkamti.
Non, du yàkkamti. Su ma yàkkamti woon, bu ñu waxee liste yi, damay dem déposer. Su ma yàkkamti woon, man naa amoon naa possibilité ci bokk ci yeneen liste yoo xam ne candidat titulaire lay nekk ci département bi. Mais defuma ko. Donc man dama am sama ligne de conduite. Waaw, fii dara ñoro fi ba ñu koy màcc. Man sama politique yàq amul yàkkamti. Parce que aussi soo nekkee ndaw, Yàlla def nga nekk maire. Donc nga am tout un avenir. Donc am na loo xamante ni peut-être nit ñi ñoo ko xamut. Waaw, mais man ku ma xam dëgg-dëgg xam ne ay yàkkamti, ay nekk fii di xëccoo wala di dugg si loo warta dugg, man nekkuma si loolu. Voilà, donc li tax ma déposé, wax naa la ko, loolu kese la.
Léegi kon ñu dellu si question bi mooy lan moo la motiver? Ndax da ngaa gis ne département bi dafa am taxawaay yoo xamante ne malgré député Sénégal nga, mais département bi nga juddoo am na loo fi gis loo xam ne war jàpp nga ne war demee assemblée war bëgg nga ko défendre, bëgg nga ko fa am loo ko taxawee. Lan moo la motiver, lan moo ne si ginnaaw?
Non, xam nga ñun liste la ñu yore. Waaw, suñu liste la ñuy défendre.
Man suñ gañee, ñaan naa Yàlla Moustapha Mbaye dem Assemblée nationale ak Ndeye Selbe.
Waaw, loolu moom musu yàgg. Yow ñëpp xam nañu Moustapha Mbaye bu demee bu gagné, yow yaay dem.
Exercer seen mandat ba mu jeex. Mais député aussi soo ko falee, nekkul loo xam ne da nga koy bàyyi. Dëkk député dañ koy accompagner. Député dañ koy yeb. Comprendre nga? Man keroog wax naa ko suñu réunion, ma ne leen député yi ñu soxla dans le département de Foundiougne nekkatul député yoo xam ne da ngay dem nga ne man député parti la wala député diw la. Keroog bu ñu la falee, keroog nga nekk député national, parce que nekkatoo sa député département Foundiougne, député Sénégal yëpp nga. Mais ñii ñoo la fal, ñii da nga war a porter seen doléance, da nga war a maîtriser le département de Foundiougne. Waaw, li nga war a njëkk a def mooy ngay déglu askan bi, nga xam seen jafe-jafe, nga xam ministère buy ñëw, nga xam lan nga war a taxawee ba moom aussi projet yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi la koy xaare ak jafe-jafe yi nga mën koo porter au niveau de l'hémicycle. Loolu lu am solo la. Waaw, beneen bi aussi am na réforme yoo xamante ni aussi man dinaa ko proposer sama liste. Su Yàlla defee ñu gagné, dinaa leen ko proposer, mooy Ndeye Selbe Diouf ak Moustapha Mbaye. Li ma leen di proposer mooy dafa am réforme yoo xam ne man gi nga soo demee France, ñoom amatul liste nationale. Liste nationale amatul France. Képp kuy falu da ngay dem sa département, ñoom ñoo lay votel, ñu fal la. Comprendre nga? Te député bi fa nekk da nga am chambre député. Département bu ne dafay am, nga am administration, ay conseil technique. Département bi ku la soxla foofu la lay fekk. Dossier bu ñu am pour yow foofu lañ koy teg. Loolu nag, loolu suñ ko loolu dafa war a am Sénégal. Parce que département bi su ko laaj men député amul njëriñ, amul njëriñ, amul njëriñ. C'est parce que njëriñ bi mooy député amul budget. Te député li mu am mooy porter ay doléances su département yóbbu ko. Doléances yooyu noonu nekkul loo xam ne plénière day ñëw rek nga wax. Mais da nga ko war a bind mu nekk un document boo xam ne da nga koy porter. Secteur par secteur, ministère par ministère. Ku ñëw nga jox ko ko, nga ne ko lii mooy jafe-jafe département de Foundiougne. Waaw, loolu dafa am solo. Waaw.
Loolu bokk na sa programme yi nga xam ne yow boo demoon assemblée tey loolu wala sa candidat bu jàllee. Candidat bi nga bokk. Bu jàllee.
Bu jàllee.
Léegi département Foundiougne gis nañ jafe-jafe yi fi am si yoo xamante ni te am na benn leader bu moo dalal démb, nee na dafa gis ne département Foundiougne amul cadre.
Amul lan?
Amul cadre, moo tax yu bëri fu ñu war a am mënuñ ko am. Cadre amul, cadre boo xam ne mën a porter doléance département bi di ko yóbbu si kaw.
Département Foundiougne benn département ëpp ko cadre Sénégal.
Ah, mais moom gis-gisam loolu la.
Li ñu am
ndax moo tax amuñ ñu manqué yu bëri.
Li ñu am mooy problème organisation, loolu la ñu am.
Lan nga tuddee problème organisation?
Non, organisation mooy ñu am benn cadre boo xamante ni dañ fay toog di waxtaan. Waaw, di diagnostiquer les problèmes du département.
Mais loolu mënu am moom, monsieur le maire, ñoo xam ne mënuñu toog benn table waxtaan.
Waaw, mais loolu moo tax man la problème organisation la ñu am.
Ah, jeex na kon loolu nu muy amee.
Waaw, mais du problème cadre. Fii ñaata cadre fi ne?
Ah, mais
ak ñaata borom xam-xam fi ne? Loolu manqué wul si département.
Ah, mais ay borom xam ay cadre te mënuñu toog ci table waxtaan, loolu cadre borom xam-xam.
Waaw, loolu peut-être loolu Yàlla mën nañu si dimbale. Bientôt mu jeex. Waaw, parce que ñi fi nekk di politique amuñ benn jafe-jafe. Waaw, parce que jeunes yi ma fi xam ci département bi ñi politique, kenn amul seeg sa morom benn xaar ma Yàlla. Donc je pense que loolu su jotee, jeunes yëpp yoon nañ toog waxtaan. Xool, def une assise pour le département de Foundiougne, xool les problèmes sérieux ñu porté ko. Donc pour am si ay solutions, parce que département bi aussi war nañ mën a dépasser fii quand même, waaw.
Nan la ñuy def ba dépassé fii?
Mooy li ma la wax, problème organisation, il faut ñu organiser wu. Ñu am benn objectif pour développer suñu département. Waaw, mais su paccoxoo amee, ku nekk nga toog sa ruq, je pense que département bi du dox. Te nit ñi aussi dafa am loo xam ne peut-être nit ki soo ko falee da nga koy gunge. Da nga koy gunge. Waaw, mais su faloo rek ngay xool, voilà, fu mu yem ak fu mu toll, lan la def ak lan la wax, nit ñi di commentaire, du loolu de. Waaw, département daf développement dafa war a boole ñëpp. Parce que politique de développement, bien vrai que nag nit ñi ku nekk am na loo gëm ci politique, nga nekk fa di liggéey. Nag développement département Foundiougne, question yi nga xamante ni tey pour intérêt département bi su jógee, ku nekk da nga war a fàtte si nga fi nga bokk, nga taxaw uniquement pour loolu faju.
Mais loolu moom lañ fi gisul nag.
Waaw, mais loolu mooy suñu blocage. Loolu nag yow da nga ci am responsabilité, man ma am ci responsabilité, keneen ak keneen am ci responsabilité. Ñun ñëpp suñ ko xamee nag, xam ne ci luñ nekk nii am na leneen lu ko gën, mais ñu toog waxtaan.
Seen liste bi yéen léegi, yan argument ngeen am pour wàcc ci population bi, wax leen ko, lan ngeen di wax population bi?
Lan la ñu Non, xam nga tey candidat, xam nga élection yi, la personnalité du candidat dafa am solo.
pour ñu wateel leen.
Te benn affaire dinaa la ko wax. Élection yi soo xoolee liste yëpp, amul benn maire bu ñu fi investir. Loolu jaaxalul la?
Non, jaaxalul ma.
Lu tax?
Waaw, non, man damay poser question.
Waaw.
Mais man jaaxalul ma.
Dama lay renvoyer la balle.
Waaw.
Comprendre nga, amul benn maire bu ñu fi def candidat. Yeneen candidat yi, est-ce que ay conseil municipal lañ sa fi ñu dëkk?
Comprendre nga? Loolu aussi lu jar a am solo, lu jar a wax la.
Léegi loo bëgg expliquer si loolu?
Parce que tey dama la bëgg a expliquer mooy suñ candidat yi ngay wax, ndax am nañ argument. Président Moustapha Mbaye, c'est le président du conseil départemental de Foundiougne. Ñu fal ko, falaat ko pour deux mandats. Kenn du wax ne lan la defal département de Foundiougne. Kenn du wax ne ndax am na njëriñ wala amul njëriñ. Kenn du wax ne ndax am na taxawaay bu rafet ci population bi. Comprendre nga? Keneen ki mooy Ndeye Selbe Diouf, premier vice président conseil départemental, premier adjoint au maire. Kooku kenn du wax ne amul légitimité. Comprendre nga? Sooy comparer nag, da ngay comparer candidat yi, ku nekk apport am dans le département de Foundiougne. Yeneen candidats yi, man mosuma dem gàmmu gis leen fa, mosuma dem siyaare gis leen fa, mosuma leen gis match ODCAV. Comprendre nga? Mosuma leen gis benn action boo xamante ni nit ñi dañ koy def dans le département de Foundiougne. Yow soo ko gisee nga wax ma.
Kon su ma la déggee mooy amu leen candidat yu ngeen nëbbu yéen.
Ah non, amuñ candidat bu ñu, lu tax ñu koy nëbb? Amuñ candidat bu ñu nëbb.
Mais ak coow lépp département Foundiougne gannaaw après.
Candidat yi fi am nii, kan moo fi ëpp profil suñ candidat? Amu fi.
Mais si loolu ngeen bëgg a sukkandiku yéen argument pour gagner élection Waaw.
Non, du loolu. Yaa ma laaj ban argument.
Loolu daal mooy seen argument.
Loolu dafa bokk ci argument yi. Déedéet. Waaw, man li ma la fi wax yëpp ay argument la di.
Allez-y, waaw.
Candidat moom, candidat bu ne am na ay argument. Comprendre nga? Candidat yi département Foundiougne, ñun suñ candidat yi dañ leen xam. Dañ leen xam, ñu dëkk département de Foundiougne, def fi lu ne nag. Waaw, nit ñi xam leen. Loolu dafa am solo. Waaw, bokkut ay candidats yoo xamante ni aussi peut-être fii lañ juddoo wala kenn xamul leen, donc wala ñoo xamante ni peut-être ñu ngi si leneen.
Mais candidat jeunesse bi yéen dérange wu leen, yéen ngeen nekk yor parce que ay mag ngeen yor Dakar la ñoo xam ne ay jeunesse, ay jeunes lañ.
Yankhoba xale la.
Ah mais Yankhoba Gueye yéen.
Maire bi dëkk Passy, maire boobu noonu nu mu tudd sax, kooku xale la. Ñooñu yëpp ay soixantaine, ñooñu ñoo mag Moustapha Mbaye.
Ah bon?
Aha, Mariama Koli moom mag Moustapha Mbaye. Yankhoba mi, Moustapha Mbaye su ko magee it bëriwut de, bëriwut de.
Mais yéen seen argument bëriwul de, comme loolu rek nga am si argument.
Yaa ko wax, man waxuma ko de.
Seen argument bëriwul.
Yow laaj ma ay argument, ma tegal lay argument.
Non, man laaj na ne argument benn nga ma wax ay ñun am nañ.
Yow yaa ma, non, yow li ngay wax ci laa lay tontu.
Waaw.
Bu question amuñ argument, mais yow laaj ak tontu la. Sa question bi ni mu demee moo tax ma tontu la noonu.
Léegi à part suñu candidat bi am na nangam, am na nangam, lan ngeen proposé seen kii population Waaw, mais am na leneen.
Li ma fi wax yi du proposition. Maanaam député.
Jëmmi nit ki rek doyut.
Député suñ demee assemblée nationale, député bi dañuy fexe de telle sorte que li muy njëkk a def parce que 6 mois yu ne, mu recevoir 6 mois yi, mu recevoir béykat yi département de Foundiougne, mu déglu leen. Yàlla mu def mu recevoir nappkat yi, mu déglu leen, ndaw ñi, jigéen ñi. Comprendre nga? Donc loolu dafay am solo, nga recevoir les maires, ñu lay jox les informations yi nga xamante ñu ngi ci commune yi. Loolu daf lay permettre yow nga nekk député koo xam député bu taxaw.
Waaw, maire, yow waxi campagne mooy wax nii rek, mais député jaaroon nañ fi nag.
Te beneen bi Beneen mi, non, député yi jaaroon nañ fa, mais député yi fi jaaroon, dégg nga li ñu ci doon wax. Déggoon nga ko. Mais député yi ñuy fal ni dañoo war a nekk député yoo xam ne dañuy jege seen population. Comprendre nga? Dëj su amee ñu gis leen. Mbënd su amee ñu gis leen. Comprendre nga? Problème su amee ci département yi ñu gis leen. Ziyaare su amee ñu gis leen. Gàmmu su amee ñu gis leen. Match football su amee ñu gis leen, ñu nekk ci côté ndaw ñi. Comprendre nga? Question de développement yi ñu ngi leen ciy fekk guddi ak bëccëg, ñu jàppale population bi. Député yooyu la ñuy xaar.
Te ñi ngeen tànn ñooñu la.
Waaw, ñeneen député ñoom nee nañ parrainage dootu fi amati. Wax na ko bi nga ko Pikine la yaroo, foofu la màggee. Peut-être moo tax xamul jafe-jafe yu bari ci département de Foundiougne. Aussi ñu fal la député nga tëdd Pikine, doo xam département bi. Waaw, loolu moo taxoon Dionewar ñu fal ko mu dem tëdd Pikine. Ñoom ñu ne ko ñun bëgguñ dëkk maire boo xam ne Pikine la dëkk, maire boo xam ne Dionewar la yeewoo moom lañ bëgg. Donc moo tax donc suñ la falaatee aussi nga dem tëdd Pikine, ban njëriñ la am? Parrainage doo ko am, doo duñ la parrainer lamb, duñ la parrainer gàmmu, duñ la parrainer ziyaare, duñ la parrainer coupe ODCAV. Waaw, mais loolu c'est man waxuma woo, yaa ko dalal mu wax ko.
Mais seen liste bi gëm ngeen mën a gagner département Foundiougne?
Lu tax duñ ko gañ?
Non, ak xaajaloo bi ngeen def, ñi bokk APR, ñi dem Amadou Ba.
Département Foundiougne kenn moomu ko. Déggoo li ma la wax, li compté, li ëpp solo mooy la personnalité des candidats. La valeur des candidats.
D'accord naa loolu.
La représentation des candidats incha Allah à l'Assemblée nationale, loolu moo am solo. Njëriñ bi ñu am ci département bi, liggéey bi ñu liggéey ci département bi, loolu moo ëpp solo. Mais député boo xam ne soo ko falee, ban argument lay xam?
Ah mais terrain bi, boo wàcc terrain bi, yow li ngay wax nii ak li ngay dégg, yow mii li ngay dégg ak li ngay wax nii, est-ce que benn la?
Li ngay dégg.
Waaw.
Li ngay dégg. Yow département bi nga juddoo yaroo fi, man ma dëgg fi juddoo fi yaroo fi.
Waaw.
Li ngay wax, loolu sa xelaat la.
Non, man waxuma sama xelaat, man damay laaj rek.
Yow département bi demoo fépp.
Waaw. Ah mais bëri na ñuy dégg nag.
Ah déet, li ngay dégg man maa ngi dégg.
Waaw, léegi après ak li ngay wax nii.
Li may wax nii, man dama lay présenter suñu ay candidats, seen qualité.
Voilà, donc ak
Parce que yéen boo xoolee commune yi ngeen amoon yu bëri ñu amoon doole fa ay comme jëmmi ni ngay wax, commune boo dem fu mu toll kenn ku ngeen fa amoon ñàkk ngeen ko.
Non.
Yu si bëri.
Xam nga moo tax ma ne la il faut nga poser des questions. Département bi mu daj, amul benn maire bu ñu fi investir comme candidat.
Waaw, mais bëri na tamit ñu ngi àndoon yéen.
Waaw, déglu ma wax la rek. Loolu nag dafa am lu muy wone. Département bi moom mooy àtte, du nit. Département bi moom mooy voté. Du Modou Fane moom mooy voté. Comprendre nga? Modou Fane mën na am choix. Àndoon ak nit ñuy xeex pour dara. Élection yi jot. Modou Fane gis na leen nit ki mu àndaloon, kooku gis leneen.
Alors loolu mooy politique.
Waaw, mais loolu mooy politique. Loolu moom nag moo tax ma ne la département Foundiougne kenn moomu ko.
Mais seen doole dafa wàññeeku de, maire, il faut nga nangu loolu.
Non, wàññeeku comme lan?
Te côté yi fépp.
Waaw, loolu élection yi ñoo koy wane, du yow.
Ah, mais yow yaa ko loolu, yaa ngi koy dund di.
Ma ne la élection yi ñoo koy wane, du yow. Candidat yi lan lañ am te ñun.
Tey candidat boo dem àndoon Ablaye Ndiaye, mu xëy bàyyi la fi toll ni Ablaye Ndiaye, mais nga ko perte ko si département Foundiougne.
Waaw, déglu ma, affaire yi bu du question Ablaye Ndiaye wala Massamba wala Mademba. Ce qui est important, Ablaye Ndiaye du candidat, keneen ak keneen du candidat. L'essentiel ñiy wote, candidat bi la ñuy choisir votel ko. Comprendre nga li ma la? Relation bi nga am ak candidat bi, njëriñ bu mu la amal ak yaakaar bi nga am, loolu moo tax nga koy votel. Du pour dara, du pour nit. Man su ma àndee ak Modou Fane ñuy def, kii nekk candidat, mais man damay comparer candidature kii ak kii, ban moo ëpp njëriñ pour département de Foundiougne. Ñu porté ko.
Yow département Foundiougne tey boo demoon assemblée, yéen nga fi gis nga xam ne ay piliers yoo xam ne jàpp nga ne yii dafa moom bokk na si li ñu war a plaider assemblée automatiquement yéen nga, ndax département bi moom bëri na yu manqué.
Waaw.
Si jëm si wàllu infrastructure, wàllu yoon.
Xam nga Département bi.
Waaw.
Ñun Yàlla def na ñu ngi conseil départemental. Département Foundiougne, sur les plus de 360 villages, bu nekk teg nañ fa suñu tànk. Wala bëri na si boobu yoo xamante ni boobu xam nañ fa li fa ne. Commune bu nekk fanaan nañ fa ay fan. Comprendre nga, xam nañ li fa ne. Commune bu nekk yóbbu nañ fa projet. Commune bu nekk accompagner nañ fa ay nit.
Kon war naa yomb si yow.
C'est extrêmement important. Comprendre nga? Kon jafe-jafe département bi, ñun ak waa département bi ñoo ko yàgg di dund. Ëpp na 10 at léegi. Lépp lu fi nekk xam nañ ko. Lépp lu ñu fi def xam nañ ko. Lépp loo xamante ni manqué na fi aussi xam nañ ko. Donc loolu du suñ problème. Problème bu majeur pour département mooy désenclaver ko. Département de Foundiougne, problème mooy surtout yéen seen côté ak fii arrondissement Djilor mooy problème connexion yoon yi. Loolu problème la. Donc les routes secondaires là, loolu moom ku ne xam na ni c'est un problème. Îles yi, le désenclavement des îles, c'est un problème. Parce que oto war na mën a jógee Marfa Fako, ñëw ba Diamniadio, dëkk Bardara. Oto war na jógee Foundiougne dem ba Bawut, dem Rofange, dem Vélingara. Donc pont Bawut Soum, suñ ko defaree, da ngay dawal oto dugg si île yi. Nga gaare oto, gaal nga dugg ko à 10 mètres, nga dugg Fambine wala dem Maya wala dem Djirnda. Donc loolu dafa war a am, te pont bi guddut. Suñ ko defaraatee, oto day dem bu dugg si île yi. Comprendre nga? Donc de l'autre côté aussi, mën nañ ko désenclaver ba oto di jóge ay Marloj dugg ba biir ba jege Diamniadio. Donc loolu aussi lu war a am la. Ñoom baato gis nga Toubacouta Missirah, chaque année ñu wax ko. Beneen bi aussi mooy Toubacouta dem Nioro Alassane Tall, Saloum Diané, dem ba Samba Gueye. Donc Soum, Mbam, le boucle du Log. Donc loolu aussi mu ngi fi. Donc soo demee zone Kamatane bi, c'est la même chose. Suñ zone di Diagane fii, c'est la même chose. Voilà, donc yooyu yëpp loo xamante ne ay projets yoo xam ne ñu war nañ ko mën a porter. Donc plaider ko ba mu ñëw. Yu bari nag ay projets yoo xamante ni sotti woon na ba pare. Donc li si des rek mooy am ñoo xam ne dañ koy relancer, donc moom pour ñu mën ko réaliser au bénéfice des populations. Waaw.
Waaw, côté lu am na solo loolu moom, ndax jafe-jafe département Foundiougne moom jafe-jafe yoon, ñun ñi ñëw fii xam nañ fi, xam nañ li ñu daj tey. Léegi beneen bi mooy soo jëlee commune par commune, maa ngi ko wax sànq ne pour ngeen gañe fa dana xaw a jafe, ndax amatu leen moom, Yàlla def na amatu leen kenn daanaka ku leen fa tegal benn benn ponkal moo xam ne mën ngeen koo joxoñ mu toll nii. Léegi à part loolu, les campagnes presque sax su ma juum vendredi lay commencé, vendredi la campagne bi di commencé, léegi mu départ.
Dañ fay liggéey.
Mu daaw ak mu démb bokkuñu de.
Non, déglu ma, politique ay circonstances la rek. Fii lépp ay changé. Comprends nga li ma la.
Waaw, comme nangu na changé na si yéen rek baax na.
Ma waxuma la changé na si ñun. Ni mu changé si ñun, noonu la changé si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam dama la bëgg a wax ne ñun liñ fi am sax kenn amu ko. Liñ Actuellement kenn téyewul ko.
Yéen Amadou Ba.
Donc le reste nag mooy le jour 17 incha Allah au soir nga koy xamee.
Résultat élection yi passé, malgré élection yi bokkuñ, jaaxalu la, bokkul la si loo jël boo toogee di ko xalaat?
Non, jaaxalun ma de, jaaxalun ma de. Élection présidentielle yi. Non, jaaxalun ma.
Léegi loo xam ne war na mën a Découragé nit ñi, wala nit ñi gis li ñu doon xaar gisuñ ko ba war a mën a delluwaat fañ nekkoon.
Nit ñi li ñu leen doon dig yëpp gisuñ si dara di. Lan lañ si gis? Sénégal tey la nit ñi gën a sonn. Parce que réew, nee naa la sànq bi nga may introsé si jaagaan, nee naa la man def naa fi 2 at ba presque ñu ngi dugg si ñetteelu at yi. Mosuma def benn émission. Parce que taluma wax. Wax ju bëri mënta ànd ak liggéey. Tarararararatata wax rek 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 rek. Loo fi waxoon daaw ji ak daaw ji nga bëgg ko waxaat ren. Ban temps ngay am pour liggéey? Réew mi instant yi fu ñu toll nii, liggéeykat la laaj. Mu am liggéeykat boo xamante day jël réew mi transformé ko. Waaw, mais coow ak wax, soo waxee bañ jox la réew, yaa xayti góorgóorlu nga continuer di liggéey. Ñun foofu la ñuy xaaree gouvernement bi fi toog. Mais bépp jafe-jafe bu amoon démb, tey dafa triplé.
Lu ko waral?
Ah.
Lu waral loolu?
Ñàkk am xam-xam ak wax ju bëri. Parce que gis nga suñ la tegee fenn manoo, il faut nga ut argument pour justifier loolu. Wane ne lii moo am moo tax manuma lii. Te waxoon nga ne suñ la joxee réew mi, 3 weer nga transformé réew. Li ñu fi waxoon yépp si appel à candidature, wàññi dundu gi, donc changement, toog muy dox. Tey la wàllu gën a ay. Donc gis nga li fi xew. Donc comprendre nga. Affaire yi jub, jubal, jubbanti. Jubbanti de war naa am si réew.
Am na loolu mu ngi am kay Ñi ngi woo gars yi di ñi di leen Ñi nga xam ne ñoo jël xaalis réew mi.
Woo ñan? Non, balaa ngay naan, balaa ngay digle sangu, mais da ngay set ba pare. Affaire ONAS mu ngi fi, affaire ASER mu ngi fi.
Waaw, mais loolu da nga Loolu da nga lu si premier ministre wax rek, nee na loolu gars yi wax rek.
Document yaa ngi nii. Premier ministre du yoon.
Waaw, dégg nga li mu wax.
Du yoon. Premier ministre, man premier ministre bu ma waxee waxam, li mu fi wax bari na.
Waxal ndànk fa nga jëm.
Comprendre nga, li mu fi wax dafa bari. Dafa bari trop.
Waxal ndànk li daal jeunesse bi mooy.
Te moom du yoon. Moom yoon dafa am loo xamante ni yoon na ko warloo. Sénégal dafa organisé wu. Dossier bu nekk ci yoon, da nga ciy maandu en tant que autorité administrative, nga bàyyi yoon mu def liggéeyam. Loolu lépp loo xam ne génnee na ko, Sénégalais xam ne lii la yoon wax ci dossier bi. Mais du premier ni mooy taxaw naan diw def na wala defut. Mais li ARCOP def bind, mais ñun xam nañ ko, ñoo ko publier, gis nañ ko. Dara su amutoon dinañ suspendre marché boo xam ne dañ ko attribuer nit ba jox ko ko, mu commencé liggéey, nga wëlbatiwaat nanguwaat ko jox ko keneen. ARCOP mi nga xamante ne moom autorité, non.
Mais boo gisee li gën loolu nag, ñu defar la 100 nga am fa 300, doo ko changé.
Dafa am yoon. Non, du loolu. Dafa am yoon. Sénégal lépp loo fi gis dañ ko tënk. Comprendre? Code des marchés mu ngi fi. Lépp loo xam ne mu ngi si ay passation de marché ak lépp, moom moo koy wax. Code bi lii la si wax, situation bi su amee lii nga ciy wax, lii nga ciy wax, lii nga ciy wax. Du maa nekk président de la république wala nangam nangam, lu ma neex ma def. Dañ ko encadré. Même bu dee dañ ngay renégocier ay contrat aussi, dafa am procédure booy jaar. Comprendre nga? Donc li si xew yëpp, sénégalais yi ñu ngi fii, dinañ juger.
Mais fii yow, futur gouvernement bi ngay wax ni foofu nga jëm de, bala bokkoo ci jeunesse bi nga xam ne dañoo pare pour dem Pastef ñëpp comme département bi.
Waaw, non, ñi dem am nañ seen argument pour dem.
Yow nag?
Ku nekk am na ce choix. Non, man maa ngi si Amadou Ba.
Yaa ngi gum si Amadou Ba.
Non, maa ngi si Amadou Ba laa la wax. Xam nga réew, il faut ñun aussi ñu jéem a adapté wu aussi, parce que man li ma gis nii dafa dalul sama xel.
Mooy lan?
Parce que réew ñëpp mënuñoo nekk parti au pouvoir. Comprendre nga? Affaire yi du question ne nguur gu ñëw rek yow nga ne da ngay ànd ak moom. Yow mënoo fi barki Dembo Ndiaye nga taxaw campagne lu ne nga wax, ah, ñii ñu toj ci seen kër yi, ñii ñu dóor ci seen papa yi, ñii ñu gaañ leen ci, ñëli dem hôpital, ñii ay sëy tas nañ fi, ay xarit yàqu nañ fi. Comprendre nga? Am na loo xamante ni ay noonoo, ñii dugg nañ ci kaso, ñii yàq nañ seen commerce, ñii toj nañ seen oto, ñii taal nañ seen kër. Matu sa 6 mois. Yow loolu yëpp nga waxoon ko fi, toog fi, tey nga taxaw nga ne yow da ngay loolu imaginer woo ko. Mais Sénégal suñ demee ba ñun ñëpp bàbbeeku dem au pouvoir. Waaw, loolu réew la. Wala nga jàpp ne yow département Foundiougne bi mu commencé bi man bi ma fàttali ko ba léegi mosuma fi gis benn opposant.
Léegi ku la
Maanaam nguur gu am rek ñëpp bàbbeeku daw. Parce que yow suñ la falee si gox, man bu dee man waa Diagane, man lañ choisir. Man sama mandat su jeexee ma laaj. Bu dee man lañ choisir wala Ousmane Sonko lañ choisir, loolu man dinaa si xam dara. Bu dee man sama liggéey doy na leen. Parce que war loolu, parce que loolu war amul benn rapport ak li nga xamante ni moom la nit ñi gëm. Amu ko, parce que ñëpp lu ñuy li naan lii sama projet yi nangam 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 nangam.
Ah, mais gars yi loolu ñuy wax, gars yi bu ñu ànd ak état seen projet duñ ko réaliser.
Yow Saloum Diané bi nga xamee ba léegi mosta contre état, lan ngeen am? Depuis Mbaye Jànqa ba léegi mosu leen contre état. Seen jafe-jafe tey la wàllu gën a.
Kon loolu du argument li gars yi wax.
Loolu du argument.
Kon loo jàpp ne moo tax gars yi di dem?
Ah, xaw ma.
Non, am na ñoo waxtaan, am ñoo xam ne wax nga leen, xam wax nañ la waxtaan nga ak ñoom.
Kan, man?
Waaw.
Non, man ma waxtaan ak ñoom ci loolu. Man maa ngi sama feuille de route, donc le reste c'est pas important. Waaw. Loolu du argument. Di ma la wax ni Saloum Diané, depuis Pa Mbaye Diankha ba léegi amul kenn ku mës a contrôler.
Léegi élection yi jëm nii, gëm nga ne comme Diagane gii nga dëkk mën nga koo gagné, ndax xam ay opposants yu la sonal lool.
Mun Diagane, lu tax duñ ko gañ? Mu Diagane, jàpp naa ne kenn du fi campagne bi.
Ndax lan?
Ah déet, yow nga am sa ñaari doom yu ñu investir, lan ngay wax? Léegi ñoom ñu dugg ci commune bi, dugg par kër par kër, bu buñ fal seen doom Assemblée nationale. Ah, man loolu jàpp naa kenn du ko def. Man de loolu laa gëm. Waaw, bu dee nag dañuy xeex pour fal ñeneen.
Yomb na de.
Ah déet, yombut di. Ñun ñoo dëkk, ñoo bokk jumaa yi, bokk jàkka yi, bokk terrain yi, bokk dëj yi, bokk ngénte yi.
Mais yaa wax sànq ne affaire bi département bi amul ay arrondissement.
Non, amul département, mais ñun dafa am foo xamante ni foofu lañ dëkk. Comprendre nga? Foofu la ñuy yeewoo. Foofu lañ juddoo, yaroo, màggee fi. Comprendre nga? Jiite fi aussi. Te aussi ñu ngi góorgóorlu lu baax ci population bi. Parce que amul dëkk boo xamante ni rus naa fa taxaw. Amul ci commune Diagane boo xamante man mënuma fa taxaw, amu fa. Donc ne suñ jëlee seen ñaari doom ñu jiital leen. Donc pense que ñoom ñoo war a jiitu ci combat bi. Waaw, te jàpp naa ne ñoom ñooy jiitu ci combat bi. Te xam naa ne commencé nañ campagne pour incha Allah à Diagane mu ñu am ci 100%. Waaw, man loolu laa gëm.
100%.
Waaw, loolu laa gëm.
Commune Diagane.
Waaw, loolu laa gëm de.
Ah, lii xam naa ñu si dernière émission, xam naa li ñuy waxoon sax jeex na, ndax ba nañ 40 minutes dem nañ ko. Pour kàddu gu mujj pour nga tàggatoo, ban message ngay wax waa département Foundiougne ak seen liste bi nga xamante ni moom wa acca bàyyi sama naataango mu am dugal benn question.
Waaw, loolu dafa am solo parce que tey monde internet lañ nekk, parce que lépp lu ñuy def ci réseau internet lañ ko defee, informatique. Donc moo tax même fii commune bi, man samay lettre ñu ngi ARTP, ñu ngi Sonatel, ñu ngi partout, te maa ngi koy suivre. Donc je pense que am naa ci ay retours yu positif. Incha Allah rabbi mun na am léegi tey ñu am antenne pour difficulté réseau bi. Au niveau des îles aussi, keroog le maire de Djirnda, donc bokk nañ benn échange, xam ne vraiment gars yi commencé nañ di leen jàppale ci ay antenne. Donc côté frontière bi aussi, gis nga waa Pima am na lu ñu fa def pour la sécurité du pays, parce que mënoo nekk ci biir Sénégal ngay wax réseau Gambie di feeñ. Donc loolu yëpp am na loo xamante ni commencé nañ ko ci régime président de la République Macky Sall. Donc loolu aussi je pense que dafa war a continuer pour nit ñi aussi mën a am réseau internet. Beneen bi aussi mooy par rapport ak seeraay bi. Donc loolu y a des associations des consommateurs, ay ASCOSEN ak yeneen ak yeneen ñu ngi fi. Donc ñooñu chaque année dañuy porter plaidoyer pour ñu wàññi ko. Donc loolu aussi parce que combat la boo xam ne sénégalais yëpp ñoo ko porté. Te ñun ñëpp ñoo koy dund, parce que li ngay jënd moom laay jënd, la keneen ak keneen di jënd. Mais incha Allahu rabbi peut-être loolu dina bokk ci li nga xamante ni liste bi dinañ ko proposer, incha Allahu rabbi ñoom ñu yóbbaale ko au niveau de l'Assemblée nationale. Waaw, loolu dafay rejoindre rek suñ forum bi ce matin pour ñu inciter la jeunesse ñu jàngi science ak technologie. Waaw, parce que bëgg a liggéey ci plateforme bi aussi, il faut nga am xam-xam bu ko mate, nga jàngi pétrole, jàng gaz, jàng science, ba yow nga am qualification boo xamante ni sa dossier suñ ko gisee dinañ mën a. Te aussi métier yooyu dafa am avenir, parce que foofu lañ toll actuellement. Moom ku am rakk, ku am doom, na ko pousse pour mu jàngi science ak technologie. Li nga wax ci la problématique de l'emploi des jeunes, parce que mun naa la wax ne depuis daaw ak ren, si 6 mois 7 mois yi passé, li jóge ci doomu département de Foundiougne dem bitim réew, soo ko doon xayma mën na 500 jeunes. Waaw, te li ma lay wax nii man lu ma xam la. Waaw, donc ñëpp a ngi dem. Donc su yàggee département bi dina dem ba ñi ko war a liggéey ñëpp ay dem. Dans ce cas ay mag kese fi des. Donc nag dafay baax doléance yooyu comme port de Foundiougne, donc boobu aussi dañ ko war a redynamiser. Waaw, parce que terminal pétrolier la woon, ñu fexe ñu def ko un port commercial boo xam ne dafay mën a indi ay bateau, donc di jóge bitim réew di indi ay marchandises, di fi jëlee aussi di yóbbuwaat richesse yi nga xamante ñu ngi fi, comme les produits halieutiques, li nga xam ne ñu ngi koy béy, ak li nga xam ne mooy xorom bi nga xamante ne mu ngi fii ci département de Foundiougne, ñu fexe ñu capitaliser ko. Directeur général nag moo koy dox, parce que loolu il faut mu taxaw si, am ay link, am ay gis-gis bu fort pour mu mën a redynamiser loolu. Mais suñ la falee directeur général aussi, il faut nga am ay idée, waaw, nga am ay conseils techniques yu baax. Voilà, donc même su nekkul sa spécialité, parce que président Macky Sall dama doon dégg mu koy wax, cadre mooy kan nga xamante ni soo ko tegee ci béréb, 2 mois 6 mois mu adapté. Li fa war a am yëpp mu xam ko, mu dem wëri ko, Bu jaree loo xamante ni plaidoyer aussi mu def ko. Mais initiative bi ci yow ki ñu fal ci lay commencé. Beneen bi aussi mooy ci wàllu dag ñombaatu bi. Léegi sax dégg naa dagu Saloum Diané la. Donc loolu.
Ndax ñoo joxe suuf.
Voilà, donc loolu aussi loo xam ne lu war a gaaw la, département bi ñu ngi koy xaar. Parce que dafay permettre jeunes yi aussi ñu fay mën a liggéey. Mais dag bi aussi suñ demee ba defar ko aussi, suñ fi toogee booy di fa liggéey, ñu naan ay béy seddoo ak yooyu noonu aussi, doo fa gis kenn. Xale yi su leen bëggee fixer, il faut ñu defal leen ay salaire. Nga employé si dag bi, nga defal leen salaire. Weer bu ne nga am 150 000 wala 100 000 wala 200 000. Nga xëy di gontu di liggéey. Ñu leen di évaluer, di leen natt. Donc loolu aussi dafa am solo. Parce que dag-dag rek mu commencé suba ñu jël ay téeméeri xale yóbbu foofu. Ah, 2 weer kenn du si gis sa bopp, nga départ dem sa yoon. Il faut ñu mettre les moyens ci mën na fixer xale yi. Ñi nga xam ne ay technique agricole lañ jàng, ñu intégré leen ci. Ñi nga xamante ay manœuvre lañ wala ay journalier, ñu intégré leen, di leen defal ay salaire, ñu mën fa toog di liggéey. Waaw, loolu mën na nekk, waaye nekkul lu yomb, parce que intérêt yi duñ benn. Tey da ngay gis ñuy politique, parce que ku nekk dafa am lu la dugal ci politique. Dafa am ñoo xam ne dañuy politique pour gox seen gox ñu changer ko. Dafa am ñoo xam ne dañuy politique pour ñoom ñuy mën a fës, seen image di génn, ñu am ay privilèges. Dafa am ñoo xam ne ndombol tànk moo tax ñuy politique. Mais bu dee ñooñu yëpp nag daje nañ, waaw, li leen di ànd tax ñuy ànd du doon lu yomb, parce que seen intérêt yi bokkul. Donc suñ problème mooy ñi nga xamante ni département Foundiougne moo leen tax di politique wala seen commune moo leen tax di politique, moom moo bëreetut, moo bëreetut. Moo tax problème yëpp am ay tendance, ay yuuxu gauche droite, ay lii. Mais nañ xool après législatif yi li xew. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni ñun nouvelle génération la amoon yaakaar de. Après li fi jaar yépp, waroon nañ mën a toog, ku nekk xoolaat boppam, ku nekk évaluer fi nga nekk, fi nga toll ak département bi fu mu toll, ak yaakaar bi département am si ndaw département de Foundiougne, naka lañ mën a def ba ñun aussi ñu mettre à côté nos égos pour xool li nga xamante mooy intérêt département de Foundiougne, ñu dem si. Loolu lu jafe lay doon, mais lu war a mën a nekk la. Waaw, li tax muy nekk nag, gëm-gëm rek la. Bu dee ñaari nit gëm nañ ko, ñu nekk si, ñu dëggu ci, je pense que Yàlla mën na leen si dimbale. Voilà, donc loolu moom.
Merci. Xam naa dañu foofu la ñuy jeexal la, ñu bàyyi la nga def sa kàddu gu mujj.
Waaw, pour tàggatoo, sant leen, gërëm leen. Donc di wax rek ne élection lañ jublu. Campagne électorale, ku ne xam na ko. Donc ñun aussi doomu département de Foundiougne la. Ah, ñu ngi siy waaj a dugg. Ñu ñaan Yàlla dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin avec une victoire. Waaw, parce que loolu lañ gëm aussi. Te ñu ngi ñaan aussi département de Foundiougne ñu xam choix yi ñu def. Waaw, si seen doom yi nga xam ne ñu ngi laaj. Waaw, parce que yenn erreurs yi waratuñ si dugg. Voilà, donc am na erreur bu ñu jógee si élection présidentielle. Je pense que war nañ mën a rectifier quand même. Voilà, parce que réew mi am na foo xamante ni bu dee acteur nga, yaa ngi liir, am xam-xam tuuti, ngay xool li xew si réew mi. Donc ñun war nañ mën a am loo xamante ni tey dañ koy freiner ñi nga xamante ni ñu ngi fi. Parce que ñoo ko wax. Nit ki soo ko joxee réew, jarul nga koy jox Assemblée nationale. Donc Assemblée nationale bi nañ ko jox le président Amadou Ba. Donc ñu téye ko. Réforme yi nga xamante war nañ ko mën a apporter, ñu jàpp ñu apporter ko pour intérêt Sénégal. Waaw, loolu dafa baax, contre pouvoir dafa baax. Waaw, te réew mi actuellement liñ jot a dundagum si 6 mois yi, képp ku si jàngee jàngatewut, je pense que doo Sénégalais.
Langage yi soppeeku na de.
Waaw, ku si jàng ku si.
Maanaam langage bi soppeeku na, contre pouvoir dafa baax, lu tey la.
Lan noonu? Non, man waxuma ko, Sonko moo ko wax.
Contre pouvoir dafa
Xam nga man inventé wu ma fi dara. Waaw, man inventé wu ma fi dara. Donc man li ma fi wax, waxu Ousmane Sonko la. Moo ne ku la gëmloo ne pouvoir ni soo ko joxee nguur, joxoo ko Assemblée nationale, du mën a liggéey. Mu ne loolu ku la ko bëgg a gëmloo, wax ko ne loolu amul. Voilà, kon nag réew balaa mu équilibré, il faut kii gouverner gouverner, kii nekk Assemblée nationale nekk Assemblée nationale, mu am équilibre. Voilà, nga xam ne kii su bëggee def loo xam ne du yoon ci Sénégal yi, donc duñ ko def. Am na loo xam ne suñ ko bëggee def, même bu dee ñoom ñoo ko initié, mu nekk lu baax, je pense que même suñu amul majorité Assemblée nationale, député dinañ ko voté. Parce que gënuñ bëgg kenn Sénégal. Ñun ñëpp suñu sañoon tey Sénégal romb fi mu nekk, Sénégal décoller vers l'émergence. Beneen bi ma bëgg a wax aussi mooy keroog def nañ lancement seen document boobu Sénégal 2050. Am naa si jàngat. Parce que 2050 man day fekk ma am 60 ans dem retraite. Donc man je pense que document boobu defuñ ko pour man.
Te man ndaw la. Maa ngi am gis-gis. Te projet boobu man mois d'avril dañ ma yónnee benn document. Pour man document yi ma am si commune bi, ma yónnee leen ko. Donc pour ñoom ñu mën a bind référentiel politique. Kon ça veut dire que commune yi nekk Sénégal, conseil départemental yi, ku nekk yónnee na leen seen document de planification. Te loolu soo fa basé woo rek da ngay daanu. Parce que man li nekk si suñu PDC bi, ak su nekk suñu POAS bi, ak suñu plan d'éducation et formation bi, am na 80 % yoo xamante ni peut-être réalisé nañ ko. Loolu nag soo si basé woo nga bëgg a xam jafe-jafe Diagane Barka, da ngay daanu. Te man cabinet yi ngi nëbbatu Dakar, ñoo xamante yow xamoo leen, xaw ma. Ñu jël ay référentiel politique di leen dénk pour ñu ko bindal, ñu koy bindal. Man d'accord ma si. Man li ma d'accord woon, ñu wàcc à la base. Document de planification soo koy def, c'est sérieux. Nga wàcc à la base, nga déglu Sénégalais département par département. Beneen bi sax mooy ñu envoyé ay questionnaire au niveau de chaque commune, secteur par secteur. Nit ñi joxe li nga xamante ni moom mooy diagnostic bi ak li am. Suñ ko dajalee, ñu xam ne lii plan boo xamante ni ñun ñoo ko participer, ñoo ko def. Mais nga tëju sa bureau, bind sa plan, génn naa fii laa jëmale Sénégal.
Kon da nga jàpp ne dafa am ay manquement.
Dafa am manquement, maanaam départ bi moo baaxul. Sénégalais soo leen bëggee jiitee, maanaam li nga soxla, ñoom ñoo koy wax. Ñoom seen jafe-jafe, ñoom ñoo koy xamal seen bopp, ñoom ñoo koy dund, ñoom ñoo koy wax. Ñoom nga koy laaj na nga remonter information ba ñoom ñi nekk au sommet ñu xam ne Sénégalais yi lii la ñuy dund, commune bu nekk problème bi moo fa am. Loolu c'est extrêmement important. Donc loolu amut. Donc te en plus PSE bi rek laa fa gisaat: transformation structurelle de l'économie, capital humain, gouvernance, paix et sécurité. Donc loolu moo fa ñëwaat, benn point lañ fa yokk, te boobu sax biir troisième PSE bi la bokkoon, ñu rocc ko. Donc mun naa am ne donc c'est un peu compliqué. Voilà, donc mais Yàlla baax na, incha Allah rabbi, le 17 Sénégalais yi dinañ def li ñu war a def. Donc ñoom aussi ñu xam ne Sénégal fii la leen di xoole.
Le 17 sereetul, 20 heures, 20 heures, incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal suñ candidat yi ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Donc ba incha Allah, parce que ñoo bokk département bi aussi. Politique su jeexee ñoo fi nekk. Donc lii peut-être 20 jours la. Donc mu ñëw si jàmm. Donc képp koo xamante ni Yàlla def nga gagné, ñu ngi ñaan aussi ñun ñu gagné. Donc nga dem Assemblée nationale représenter li nga xamante ni mooy le département de Foundiougne.
Merci.
Merci, jërëjëf.
Merci Mohamed Diagane Barka ak seen émission Yoonu Assemblée. Mohamed, jërëjëf, ak suñu ten caméraman bi, stagiaire la yaakaar naa Codé. Merci ak Mohamed, jaajëf. Ak commune, gërëm waa commune Diagane Barka, waa département Foundiougne yëpp.